Doon fetal nit ñi. Suñu enquêté kay, dañ ñuy jàpp.
Ah, parce que Cheikh Bara, li laal la bëgg mu leer mooy, c'est-à-dire que d'accord nañ, on n'est pas ci débat de personne. Mais Macky Sall, 12 at réew mi ci loxoom la newoon. Loi bii ngay indi ay leeral ba tax ngeen di interpréter ngir bëgg dëgg gi feeñ balaa ñuy wax waxi réconciliation, moom moo ko voté lu woon, ci moom la jóge. Alors jëmm jooju lañ la bëgg a laaj, lan nga jàpp ne tey responsabilité am ci mbir mi, et que tamit sénégalais yi li ñuy rumandaat, ndax une fois à travers yéen tey assemblée bi dinañ jëm ba
Député laa, bëgguma toog fii.
Ñoom définir
Mel na ñun dañuy wote loi pour Macky Sall, wote wuñ loi pour nit, wote wuñ loi pour kenn. Dafa am ay rey, ay torture, ay mbir yu kenn xamagul sax yu nekk fii ci Sénégal. Loolu baale wuñu ko. Su fekkee Macky Sall mooy responsable bi, mooy responsable bi de, li ñuy teg ku nekk responsable, ñu teg ko ko. Bu dee du moom, xayrun. Bu dee Sonko la, ñu topp ko. Bu dee du Sonko, xayrun. Mais li wóor te wér mooy Sénégal fii gis nañ, man yéen gis ngeen ko, liñ gis moom mën nañ ko interpréter.
Fàttali ñu ko.
Mooy ab ay oto yuy génn seesu APR ak di fa dugg, di yëpp ay nervi, nervi yori fetal. Man seesu APR yëguma foofa ay fetal war a nekkee, parce que du camp, du commissariat, du caserne. Suñ demee ba ay Kalachnikov di nekk biir seesu APR, loolu mën nañ ko enquête. Suñ ko toppaatee tamit, ñu gis ne ci at moomu 47 milliards jël nañ ko, jënde ko ay armes, libéré armes yi, livré ko palais. Loolu day lëkkaloo ak lee ñu gis ay nit ñuñ xam, ñuñ xàmmee. Am na ñu fi tudd ay mbër, am na ñu fi tudd ay diw, ne gis nañ leen ñu yoroon i fetal, ci nervi yi lañ bokk. Loolu lépp dafay am. Jàpp naa ne nag soo bëggee xam lan la ci Macky Sall, maanaam responsabilité fan la ci yem, mooy nañ dem wote loi bi rek bañ tijji enquête. Su boobaa di nga gis.
D'accord.
Fekkee ci la bokk, xam nga ne justice moom bu maanaam.
Kon suñ la déggee, ñii di wax ne Pastef dafa bëgg a voter loi bi pour couvrir ay nitam, nekkul loolu.
Amu ci.
D'accord.
Wala boog bu boobaa rek koy wax nangu na ne kon niti Pastef reyuñu, niti Pastef torturé wuñ. Ku wax loolu rek dëggalal nga ñu ne ñun kon ci taal pënu ak baarey tali loolu ci lañ yemoon. Te loolu moom, demal France, demal États-Unis, demal Amérique, demal fu mu mën a doon, dëkk bu am démocratie dafay am. Mooy ay mbir bu fekkente ne te résistance sax ak droit de manifester dafa am ci Sénégal, dañ ko def ci constitution bi 68, 62, 88, 94.
Xam nga li fi xewoon.
Li xewoon Sénégal lu ko gën a rëy.
lu ko Incendie gis
Xam nga nag yéen da ngeen di jaawale. Université kenn mësu koo taal.
Kon leeral ñu lan moo.
Ay oto tàkk na fa akub baas, d'accord. Da ngay dégg ñu ne lakk ay kër fii, wax ma kër kan lañ fi lakk, kër kan lañ fi lakk, wax ko. Amu fi. Kër Matar Ba la ñuy wax, Matar Ba kenn lakkul këram. Këram a ngi fii ci sa kër, xam naa ko. Lakk nañ nag ca wet kër gi ay oto ak yooyu, waaye lakkuñ kër diw. Dégg nga, yooyu yëpp ay wax la yu ñuy wax nii rek. Fii ay Auchan tàkk nañ fi, ay station tàkk nañ fi. Li nekkoon ci ginnaaw mooy ay moomeelu France la ñu di ko lakk pour manifester.
Ñoo ko lakk?
Mais ay militants, soulèvement populaire la. Da ngaa foog ne yow ñi doon jàpp ñëpp, Sonko da leen a xam, wala man ma xam leen, wala keneen xam leen. Mais décision la boo xam ne jaay doole. Sénégal fii da ngaa fàtte ne juge joxe na ndigal ne nag nañ jox kii parrainage. Ñi taxaw ne ko.
Déggoon Maître El Hadji Diouf li mu wax ci këram gi liñ ko def.
Këram gi lan lañ fa def?
Waxul ni taal nañ ko.
Déedéet, kër yow gis nga photo yi ak vidéo yi. Kër gi moomu ko sax, moom dafaa luye woon appartement.
Mais moo waxal boppam.
Taaluñ waaye, mais waxul dëgg. Waxul dëgg.
Ok.
Bu la neexee nga wax ko, mais du dëgg.
Non, dama lay fàttali rek.
Gis nañ ay vidéo yu ñëw ba ci waañ wi di jël ay ginaar, loolu gis nañ ko. Gis nga, mais gisoo ko ñu lakki kër.
Kon Maître El Hadji Diouf li mu wax ne këram dañ ko taal, kenn taalu.
Yaa ko gis.
Mais nit ki waxal boppam.
Mais El Hadj Diouf moom li mu waxal boppam mooy 2024 maay nekk président Sénégal, am na.
constaté na ko ba wax ko.
Waxu ko. Li mu waxal boppam mooy waxi la. Ñun kay li fee yi ñuy jàkkaarloo lañ mën a wax. El Hadj Diouf lu ne lay wax. El Hadj Diouf néewul fii moo ëpp mbooloo ci Sénégal, mooy nekk président. Est-ce que nekk na? Amul. Gis nga fii soulèvement populaire moo am. Boo jëlee justice bi, sénégalais yi wote dara.
Kon da nga koy cautionné nii su ma la déggee.
Non, xam nga cautionné moom mënoo cautionné loo xam ne ak yàq la.
Yaa ngi ma naan université kenn taalu ko.
Non.
Kër diw, kër diw kenn taalu ko.
waaw Non, xam nga cautionné.
Léegi kon lan moo fi xewoon?
Non, xam nga cautionné du ma ñëw ni ne damay cautionné rey baa yàq baa toj.
Mais du ma cautionner rek li xale yi def. Da ngay cautionner, damay njëkk a dàq fekk nit ku toog nga di ko jaay doole, Sénégal gépp xam ne kii da ngaa bañ mu nekk candidat, nga jaay ko doole ne da nga koy tëj 2 ati kaso. Sénégalais yi jóg jëflante kook yow. Loolu laay njëkk, yow mi ko atte, atte bu ñàkk a maanu boobu laay njëkk a ngay teg ci taabal ji. Boo ko defee, lii xale yi def day oyof toy ci yow, rafet lool ci yow. Li doon mën a ñaaw kay te kenn xamul lu mu doon mooy nga fekk candidat boo xam ne sénégalais yi dañ ko bëgg, bëgg koo wateel, nga ñëw jàpp ko, fekk ko këram, mu nekk député Assemblée nationale, am mbalaanu kiir laay, nga ne pelen dindi woo mbalaanu kiir laayam, defoo ko dara, nga ñëw rek na ciix bëgg a yóbbu kaso, sénégalais yi bàyyi la ci. Loolu mënul nekk. Nga ñëw, médecin wax, audio sax génn, sénégalais yëpp xam ne lii dara du ci dëgg, nga ne alak dee danaa ko atte, danaa ko tëj parce que dama ko een. Loolu boo ko gisee, ñaaw-ñaaw boobu boo ko gisee, li ñaaw mooy ñi def loolu ci réew, sénégalais yi toog di seetaan. Soo gisee liñ bëggoon a def, li sénégalais yi def day rafet lool ci yow, neex lool. Dégg li ma wax bu baax? Soo ñëwee gis fekk ñu ne la Sonko ni mu meloon ci Sénégal, ni ko sénégalais yi teg, bëgg koo def candidat, bëgg koo def président de la République, nga àtte ko, ñu daan ko 2 mois, 2 mois yi doyu la, même pas une semaine, une semaine ñu def appel. Am na sénégalais yu nekk biir Rëbës, tudd Ousmane sant Sonko, tudd Mohamadou sant Seck, tudd Cuun, tudd Jëwrin, tudd neneen, am àq ci seen justice comme ni ko Sonko amee. Def appel, mu toog 2 ans at woowuñu leen. Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang def appel une semaine, une semaine, 5 fan sax la, ñu daal di enrouler dossier bi ne ko ñëwal ñu àttewaat, natt ko ba mu tolloog la leen neex, ñu daan ko pour rek ba mu bokk ci élection. Mu dem jékki-jékki xëy suba yeewu, ñu ne ko noo dindi nañ la ci liste électorale bi. Mu dem ci justice bi, justice bi ne ko delloo leen ko ci, ñu lànk taxaw. Jëf yu ñaaw yi ku ko def cim réew, nit ñi tëdd di la seetaan, looloo ñaaw. Jëf yu ñaaw yi ku ko def ci réew, nit ñi génn taal dëkk bi, loolooy li rafet, mooy tax dëgg sax fi. Li booy yi def dafa rafet, dafa neex, dafa baax. Waaye nag boo ñëwee rek na lakk ak taal la yem ci, non non, da ngay wax liñ def ba liy xew-xew. Waaw, Abubakrin Sadiq dafa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ku ñëw ci moom ne ko: yow daal yonent bi, damaa bëggoon nga bàyyi ñii nga àndal te ñëw ma delloo la Màkka, jubóole la ak say mbokk, parce que ñii ay tapet lañ, ay yambar lañ yoo xam ne bis buñ lay rey dañuy taxaw di la seetaan. Abubakar saaga waa ji, daggal ko. Yonent bi waxu ko dara, daa di ree rek ne cell, parce que li waa ji wax moo tax saaga wi daa rafet. Waaye bu toogoon rek nit ñëw rek mu ne ko xëttu saaga parce que da bew wala tooñ, boobaa yonent bi da ko naan hey, bul saagaati. Waaye am na jëf yoo xam ne bu ku ko jëf cim réew, lu ci war a topp kay loolu la ñuy wax. Loolu moo tax booy yi li ñu def baax na, rafet na te day saxal démocratie cim réew.
Ok, dégg nañ la. Dinañ ci dikk balaa ñuy tëj chapitre boobu. Thioune, yow laa bëgg jox kàddu gi en tant que juriste, nga defal ñu économie ak situation bi nga xamante ni ci lañ nekk par rapport à cette loi bi nga xamante ni le 2 nar nañ ko voté. Donc soo si mënee dikkaat par rapport ak amendement bi nga xamante ni defe naa sax Amadou Ba tey, député Pastef, defaat na tey ab sortie di gën a leeralaat li nga xamante ni moom moo jëm Thioune ci boobule amendement. Boo ci mënee dikkaat vite fait.
Waaw, man liir naa kii bi, proposition de loi bi, gis naa ko, article 1 ba 2